حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala, amma baad. Mbokki jullit yi, sunu boroom subhaanahu wa taala ci saar wi ñuy wooyee alwaqia, ca mujj ga indi na fa ay laaya yoo xam ne ay laaya yu yéeme la, laaya yoo xam ne day tegtale wéetam gi ci bind, waaye wéetam gi ci doxal lépp lu bind. Laaya yooyu lu baree bari nu koy romb bu nuy jàng sunuy waqf, léeg-léeg sax nu koy dégg ci imaam mu di ko jàng ci ay julli. Waaye li dal doomu aadama lu doy waar la, mooy li ñuy wooye ak yëgadi, muy alxafla. Moo tax mën na koy romb te du ci bàyyi xel. Ay laaya la yoo xam ne day waxtaan, day nettali biir yoo xam ne dañ koy dund di jàkkaarloo ak moom saa yu nekk. Alquran nag daa bindoo noo xam ne bépp jullit boo xam ne yaa ngi ciy bàyyi xel di ko jàng njàng mu ànd ak setantal, da lay dimbalee ngëm gu dolleeku, ndax loolu moo tax a jug alquran. Sunu boroom subhaanahu wa taala nee na ñi gëm Yàlla dëgg, bu ñu tuddee sunu boroom Yàlla dañuy tiit, waaye bu ñu leen jàngalee laay Yàlla yi day dolli seen ngëm. Ci xutba bi insha allahu taala dañuy dimini ko sunu boroom subhaanahu wa taala ngir leeral li woroom xam-xam yi leeral ci laay yooyu nga xam ne moom la ñuy junj. Mi ngi tàmbalee ci naxnu xalaqnaakum falawlaa tusaddiquun. Waxiin wi muy naxnu xalaqnaakum ci nii mu tëdd nii bariwut ci alquran. Waxin woo xam ne nag mook mooma yu bokk maana bari na, waaye nun ci màggal boppam teg ci ne bind naa leen, loolu waxin woowu bariwut. Naxnu xalaqnaahum am na, waaye naxnu xalaqnaakum bariwut lu baamu ca alquran, ndegam du benn. Loolu li ngay laaj mooy waaw, ndax nit ñi dañoo weddi ne Yàlla da leen a bind ba tax sunu boroom di leen feddlil bind gim leen bind naan leen naxnu xalaqnaakum? Déedéet, ba ci yéefari Makka yi sax boo leen masaana laaj kan moo leen bind, daawuñu xel yaar ci ne sunu boroom Yàlla leen bind. Waaye dafa am lu Yàlla bëgg a tofal ci wax gim ne naxnu xalaqnaakum. Dafa am lu sunu boroom bëgg a tabax ci wax jim ne naxnu xalaqnaakum, mooy falawlaa tusaddiquun. Lawlaa jooju woroom xam-xam yi dañuy wax ne aw xaraf la woo xam ne li ko tax a jóg mooy at taxdiid, mooy ñaax. Lu tee ngeen dëggal, lu tee ngeen dëggal lan? Lu tee ngeen dëggal dekki? Ndax gannaaw xam ngeen xel ne maa leen sos ci ak njëlbeen, sos goo xam ne awma ca ak lot, afa ayina bil xalqil awwal. Kon war ngeen a xam xel ne Duma lottal, duma tëleel ma leen di dekkil. Ndax bind door sos moo gën a jafe di bindaat wala di sosaat. Moo tax boo demee ci suratu Ruum day wax ne wa huwa alladi yabda'u alxalqa thumma yu'iidu, mu tekki ne wa huwa ahwanu alay. Sunu borom subhanahu wa taala day moo door bind gi, bindeef yépp moo jekki ba mu soob ko mu door bind gim leen bind. Mu ne mooy demaat ba yàgg mu dekkilaat leen, delloowaat leen ñu doonaat nañu meloon. Te nee na loola moo gën a yomb, wa huwa ahwanu alayhi. Ci beneen barab subhanahu wa taala ne kama badana awwala xalqin nuiidu wa'dan alayna inna kunna fa'ilin. Ni nga xamee ne njëlbeenu bind gi noo ko door, noonu itam laa leen di dekkilaate, kama badana awwala xalqin nuiidu. Moo tax këréer ba jël ay yax yoo xam ne daa funux sànni ko di laaj naan kan moo mën a dekkilaat yax yi, suñu boroom dane yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee ko yuxyiha alladi anshaaha awwala marra, ki nga xam ne moo ko dooroon ca njëlbeen kooka moo koy sosaat, kooka moo koy dundalaat. Kon nahnu xalaqnaakum, du sunu boroom Yàlla daa jàpp ne ñi muy waxal dañoo gëmut loola. Ña gën a wedd ci ñoom sax gëm nañ ne ñoom binduñu seen bopp, Yàlla moo leen bind. Waaye nag gannaaw nga xam ne xam nañ ne Yàlla moo leen bind ci njëlbeen, kon war na leen a mën a dekkil, kon war nañoo mën a dëggal li nga xam ne mooy dekki. Falaw laa tusaddiquun. Ndax laay ji dafa am laay yu ko jiitu yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala daf ciy nettali yéefari jaaxle guñ jaaxle ci ndax sunu borom da leen di dekkilaat. A ida mitna wa kunna turaba wa izama inna la mabuuthuun. Dañ cey jaaxle Yàlla di dekkilaat seen bàyyi jiitu woon, awa abauna al awwaluun. Sunu borom xam le ne ñama ñëkk a bind ak ñaamu ja bind ñépp laay bokk dajale ci benn bis. Qul inna al awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmi maalum. Xam le itam ne ñii di weddi, nga xam ne ak cànk moo tax ñu weddi, su ma leen dekkilee dana am garab gu ñuy wax zaqum, ca la ñuy lekk di ca feesal seeni biir, waaye di ca naan, di naan di ca yokk ndox mu tàng jër moo xam ne nañ koy naane day mel ne gëléem goo xam ne daa mar ay fani fan. Ca la teg ne nahnu xalaqnaakum falaw laa tusaddiquun. Borom bi subhaanahu wa taala tekki ne afaraaytum maa tumnuun a antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquun. Rikk waay xibaar leen ma yéen doomi aadama yi, rawatina yéen ñi nga xam ne am ngeen ay soxna, li nga xam ne da ngeen di ko sotti su ngeen di séq ak seeni soxna muy bàyyi ko ci yéen tudd almani, ndax loola yéen a ko bind wala man maa ko bind? A antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquun. Sunu borom subhaanahu wa taala buy sos doomu aadama da koy tàmbalee ci lu ndaw a ndaw, lu tuutee tuuti, lu doyee di lool, ndox moo xam ne daf koo tudde maa mahin, alam naxluqkum min maa'in mahin. Loolu borom bi daa bëgg doomu aadama ji ci boppam xalaat yi. Falyanzuril insaanu mimma xuliq, nit na xool xoolub settantal ci lan lañ ko bind. Borom bi ne na maa ngi ko bind ci ndox moo xam ne ba muy génn daf doon jeñu. Xuliqa min maa'in daafiq, ndox moo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ñaar diggante ndiggul góor ak dendi baati jigéen. Yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Loolu la Yàlla wax naan lii di bàyyikoo ci yéen, di sotti koo ci yéen jamono ji ngeen di seq ak seeni soxna, ndax yéen a ko bind wala maa ko bind? Laa sàkk ci ne mooy ki ko bind. Fii borom bi subhaanahu wa taala daanaka daa xaw a bëmbëstal, wa illaa nut fa boobee bu ko defee 40 guddi dana ko defaat mu nekk alaqa di aw lumbu deret, 40 guddi defaat ko mu nekk mudga muy dogu ndawal di 40 guddi, mu soog a indi ay yax, te loolu lépp ci am ndox la ko def. Mu ne ndax loola yéene ko bind wala maa ko bind? Amul kenn koo xam ne mi ngi ci kaw suuf lu may nga xam ne bu tontoo tontu lu jub mooy yow Yàlla yaa ko bind. Mu tekki ne nahnu qaddarna baynakumul mawt wa ma nahnu bi masbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la taalamun.
Mu ne man Yàlla day maa nattale maanaa ay dikk, ma nattaleel ko seenug faatu. Kenn ku nekk ci yéen bis bi mu war a faatu wutal naa ko ab dig. Kenn ku nekk ci yéen fan yi mu war a dund wutal naa ko ab dig. Nahnu qaddarna li mawtikum ajalan wa amaaran muxtalifa, ay fan yoo xam ne daa wuute. Am koo xam ne ba mu tàkkoo la faatu, am koo xam ne farut tàkku sax, am koo xam ne dem na ba doon waxambaane door a faatu, am koo xam ne dem na ba dib dori door a faatu, am koo xam ne dem na ba bi jaaw door a faatu. Ni mu ko waxee ci ay barab, summa li tablugu ashuddakum summa li takunu shuyuxa. Am na ci ñoo xam ne danañ faatu te fekk duñ àggagun sax ci doon ay mag. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardalil umr. Feneen mu ne wa minkum man yutawaffa min qabl. Man Yàlla kon maa nattale ak faatu ci seen fan yi ma leen jox. Nga xam ne nattale gi ma ko nattale amu ci koo xam ne laa natt ne moom la war a dund dana ko romb. Koo ci xam ne waxtu wa ma nattale ne ci nga war a faatu jot na, da nga faatu. Te mënoo faatu mu romb ko, mënoo faatu itam te ak seegu ca. Fa ida jaa ajaluhum laa yastaxiruna saata wala yastaqdimuun. Loolu mooy nahnu qaddarna. Bu fekkee da ngaa jàng bi tashdidi, Ibnu Kathir da jàng nahnu qadarna, mooy katabna, noo dogal, noo dogal faatu, mooy kullu shay'in haalikun illa wajha, kullu man alayha faan, lépp luy dund ci kaw suuf day faatu. Loolu Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo dogal ne moom dong moo dul faatu. Wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamut. Yonente yi borom bi nee na wa ma jaalnaahum jasadan la yakuluna taam wa ma kaanu xaalidin. Yonente Yàlla Muhammad mu ne ko wa ma jaalnaa li basharin min qablika al xuld, amul kenn kuy béel koo xam ne daf fi nekk ba faw, xanaa suñu borom subhanahu wa taala. Borom bi tekki ne wa ma nahnu bi masbuqina ala an nubaddila amsalakum. Maanaam man kenn mënumaa jiitu. Bu doon waxiin wolof da nga naan jaasi ku ko jiitu ci mbaram bu agsee nga am jafe-jafe. Man kenn du ma jiitu ci lan, maanaam faat leen ba noppi am yeneen yeneen wala ñeneen ñu ma sosaat seen ginnaaw. In yasha yudhibukum wa yati bi xalqin jadid, mooy am ñeneen ñoo xam ne ne yéen maanaam tànk yi ngeen yoroon fam féete woon, bopp yi ngeen yoroon fam féete woon, ñu mel noona laay bindaat. Wa yastaxlif min baadikum qawman axarin. Maam ya faatu nañ, waaye biñ faatu ay sëta fi nekkaat yoo xam ne na maam ya bindoo rek lañ bindoo waat. Ala an nubaddila amsalakum wa nunshiakum fi ma la taalamuun. Bu ngeen fa dekkee danaa leen sosewaat loo sosin woo xam ne yéen jamono ji xamu leen ko. Maanaa nan war a mel ëllëg, ñay dugg àjjana nan la ñuy bindoo, ñay dugg sawara naka la ñuy bindoo. Borom bi nee na danaa leen sos ci anam goo xam ne jamono ji xamu leen nan lay demee. Wa nunshi'akum fi ma la taalamuun. Mu wëlbatiku moom borom bi subhaanahu wa taala dinu feddli waatal an nashatal ula. Wa laqad alimtumu nashatal ula falawla tadhakkaruun. Mu ne xam ngeen xel ne, waxoon ne xam ngeen, bu doon wax xam ngeen danaan wala waqad alimtum, waaye dane wala qad alimtum, yéen ñëpp xam ngeen xel ne an nashatal ula, kenn ku nekk fi nga juddoo, ni nga juddoo xam nga ko, amul kenn kuy réere nan laa juddoo. Kenn ku ne xam nga ne ci sa biiru wayjur nga ne woon, sa wayjur benn mi ngi dund wala faatu na, waaye xam nga ne ci biir nga bàyyi ko moom. Xam nga ne maanaa borom bi yettut montagne nga génn ca, génne woo ci suuf si, fi nga jaar ba ñëw àddina xam nga ko bu baax a baax. Wala qad alimtumu nashatal ula. Moo tax boo demee ci suuratu Najm danaan wa anna alayhi nashatal uxra. Noonu yi nga xam ne xam ngeen xel ne an nashatal ula, war ngeen a xam itam an nashatal uxra, mooy noonu ma leen doore woon rek noonu laa leen di dekkilaati ngeen danaat yeneen doomi aadama. Falaw laa tadakkaruun. Mbokki jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala teg ci afaraaytum ma taxrusuun a antum tazraunahu am nahnu zaari'uun. Jàllar bi gi ngeen di jàllar bi suuf si, yéen baykat yi, ngir lan man caa ji. Maa ngi leen di laaj ndax bu ngeen jiyee ba noppi, bu ngeen tobbee ba jël pepp wala ngeen jël doomu gerte def ca biir dem tëdd ca kër ya, ndax xamaat ngeen ca loola dara? Déedéet. Ñay faru ci yéen, faru mooy ji ci bàq boo xam ne maanaam sus wow, sus wow, loola moom moo gën a doyati waar. Sus wow nga ji ca ba noppi wëlbati ko dem sa kër. Borom bi subhaanahu wa taala nee na xam ngeen xel ne loola maa koy bay, waaye bayu leen ko.
A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Ndax yéen baykat yi, yéen am ngeen kàttanu mën a génne fepp yi mu bëtt suuf si génn, bu dee doomu gerte ba, bu dee doomu ñebbe ba, ndax am ngeen kàttanu mën a bëttal loola suuf si? Déedéet. Anna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqa. Kon li ngeen di bay yéen baykat yi, yéen ñi nekk ci àll bi, man Yàlla maa koy bay. Da ngeen nag def ay sabab, ma ñëw ak sama kàttan. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Borom bi subhaanahu wa taala teg ci ne mbay moomee day su ma neexoon ma bàyyi ko ba mu jege lool fu mu war a ñore, ma def ko mu nekk poñax tiit. Fu ngeen di mujj xanaa di yéemu naan moo ne day demoon na ba nar a baax. Law nashaa'u la ja'alnaahu xutaama fa zaltum tafakkahuun. Naan inna la mughramuun. Mu ne nun day li nu jëloon lépp def ko ci suuf si, bu dee luñ jëloon la ñu lebaloon na ko noo ko xasata fay. Inna la mughramuun bal nahnu mahrumun. Li am sax mooy nun dañ noo xañ. Sunu borom Yàlla kon ma ngay wax ndoorte la di wax ne bu àggee fa mu war a àgg moo ko fay àggale, waaye bu yàqoo ci diggante bi de moo ko yàq moom ci boppam, moo tax maanaam àggut, noonu laa ko mën a waxe. Borom bi subhanahu wa taala kon mbokk jullit yi, li ngeen di dundee, moo xam da ngeen koy añee, moo xam da ngeen koy reere, sunu borom Yàlla mooy ki koy saxal. Borom bi mooy ki ko àggale fa mu àgg, mooy ki koy àggale fa mu àgg ba ñor, ba nga xam ne tey ma nga naan unduru ila samarihi ida asmara wa yan'i. Xool leen bi ngeen ko dooree ak ba mu demee ba àgg foo xam ne war ngeen ko mën a lekk. Inna fi dalika la ayatin li qawmi yuminuun. Loolu ay kiimtaan yu rëy moo ci nekk ci ñi nga xam ne ñoo gëm suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla jàll ci leneen lu ñuy jëfandikoo par bis, bis bu set ñu koy jëfandikoo, mooy ndox mi ñuy naan. Mu ne afaraaytumul maa alladi tashrabun. Rikk waaye xibaar leen ma ndox mii nga xam ne moom ngeen di naan, ñaata litre yow doomu aadama ngay jëfandikoo par bis? Ñaata kaasi weer la ay nit liggéey, xam-xam yooyu juddu ci maanaam ay weer yi juddu ci ay kaas ngir lan ndox? Bu ndox amutoon yooyu kaas ak ay weer yëpp doo ko fi gis. Xam-xam bi juddu ginnaaw bi lépp ndox moo ko fi indi, maanaam jumtukaay yi nga xam dañ koy defar ngir di ci denc ay ndox ak yépp, ndox mi am rek a tax. Suñu borom subhanahu wa taala nee na ndox mi ngeen di naan, maa ngi leen di laaj yéen doomu aadama yi, a antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munziluun? Ndax yéen a koy wàcce mu bàyyi ko ci niir yi, wala man Yàlla maa koy wàcc? Ku ne xam ne liñ naan ne gum mu ne am pitax toog ne xaj xajaaral, mu wóor la ne ndox mi wàccewu ko, sa maam wàccewu ko, sa baay wàccewu ko, sa sëriñ wàccewu ko. Suñu borom Yàlla mooy ki koy wàcce nga di ko naan bis bu set. Li ngay jëfandikoo ci ndox xamoo nu mu toll, ñaata litre ngay jëfandikoo. Ndox moom ni mu doyee waar dafa yéeme, amut couleur, amut xet, ba noppi doon loo xam ne wax dëgg Yàlla doomu aadama mënu ko ñàkk ci genn wet. Borom bi subhaanahu wa taala nee na neen ndax yéen a ko wàcce wala maa ko wàcce? Teg ci ne su ma neexoon ma wexal ko xatt xorom mu di am ngañ moo xam ne ku ko naan da nga ko yabbiwaat. Law nashaa'u ja'alnaahu ujaaja falaw laa tashkuruun. Lan moo dox seen diggante ngeen sant Yàlla? Bi nga naanee te fekk da ngaa maroon ba teg kopp bi, lu tee nga ne alhamdulillah? Ka ca gën a doy waar sax mooy koo xam ne ba mu tegee kopp ba moom daa sant keneen ku dul Yàlla. Kooka ca gën a doy waar moom far. Te loolu am na ci biir doomi aadama yi. Borom bi kon lii nga xam ne dañ koy dund bis bu nekk, munu ci jàngalaat boppam. Moo tax nit lu ne la war a réere ba mu suñu borom, ba mu des suñu borom subhaanahu wa taala. Mu jàll moom Yàlla ne waaw léegi sawara wi nga xam ne amul génn kër ci kër yi nekk ci kaw suuf lu may nga ne bis bu set danañ ko fa taal, bis bu set matt maa nga fa, bis bu set këriñ laa nga fa. Afara aytumu naar allati tuuruun. Maa ngi leen di laaj ngeen xibaar ma sawara wi ngeen di taal. Tuuruuna mi ngi bàyyi ko ci awra yuuri ira an fa wa muurin fal muuriyaat, mooy sawara wi ngeen di taal ci biir kër yi, maanaam añ ba di ca ñore, reer ba di ca ñore, ndékki le di ca ñore. A antum anshatum shajarataha? Ndax garab ya nga xam ne ca la matt ma bàyyi ko, yéen a sos garab ya wala man maa sos garab ya? Am nahnul munshi'un? La sakk ci ne ku tontu te so tontu jub mooy yaa sos garab yi, yaa defar garab yi. Mu tekki ne sawara wa wi day dama leen cee bëgg a fàttali sawara yowmal qiyaam. Nahnu ja'alnaaha tadkira. Fu aw sawara tàkkee rek war nga caa jaare ngir fàttaliku suñu borom Yàlla ci ne am na sawara mu nar a taal yowmal qiyaam boo xam ne sawara wi tuuti la ca mëni su leen a gam-gam la sax, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu xamal ne sawaraw àddina maanaa juz'u la min sab'in, maanaa 70 degré, benn degré bi mu ñëw àddina. Degré boobu nekk àllaaxira nag, ku wéetalut Yàlla subhanahu wa taala fa ngay sax. Borom bi ne wa a'tadna lil kafirina xasira.
Wa amma alqaasituuna fa kaanu li jahannama xataba. Doomu aadama li muy doon doon ku Yàlla teral, su fekkee ne xamul Yàlla, bu fekkee wéetalu Yàlla, matt dong lay mujj, mattum jahannama dong lay mujj. Yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaas, waquuduha annaas. Sawara lay tàkk ca biir mooy ay doomi aadama. Yan doomu aadama mooy ya nga xam ne dañoo wéetalu toon suñu borom subhanahu wa taala. Waaye ma def ko mu nekk mataan lil muqwin, ñi nga xam ne ay tukkikat lañ, nga xam ne dañ dem ci àll bi léeg-léeg mu sedd guy, ñu taal am ngañ ji tiim ko di jaaro. Mataan lil muqwin jooju dafa indi fa nga xam ne fa lay gën a nga yëge bànneex, mooy boo nekkee ci àll bi nga xam ne ay kër wëratu la, waaye bu ci kër bu nekk ci biir kër yi te mataa lay doon. Waaye dañuy wax ne bu Yàlla di imtinaan foofu du am mafhumu shart, du am mafhumu muxaalafa, du ko am. Doo fa jëlee ne ah kon de nekkul mataa ci ñi nga xam ne moom almuqimin lañ. Ah kay, ñooñu mataa la ci ñoom, waaye ñële la gën a doon ci ñoom mataa. Lan la ci Yàlla sa borom teg? Fa sabbih bismi rabbika al azim. Ginnaaw bi nga xamee ne maa la bind yow doomu aadama te danaa la dekkil, ginnaaw bi nga xamee yow doomu aadama ne lii génn ci yow booy sëy ak sa soxna maa ko bind, ginnaaw bi nga xamee yow doomu aadama ne ndoortele maa ko def, mujj ga itam ci man lay bàyyi ko, ginnaaw bi nga xamee yow doomu aadama ne lii ngay bay ci àll bi, gannaaw bi nga ruujee ba àggal wëlbati suuf si, maa koy saxal ba mu àgg fa nga ko war a mën a jëfandikoo, ginnaaw bi nga xamee ne ndox mi ngay naan maa koy wàcce ci niir yi, ginnaaw bi nga xamee ne sawara wi ngay taal ci kër yi man maa sos garab ya. Fa sabbih bismi rabbika al azim. Na ngay sabbal Yàlla subhanahu wa taala te ànd ak nag di ko màggal. Yàlla mu màgg moom i waxtu wu nekk dee ko sabbal. Du sax sabbal goo xam day yem rek ci subhanallah subhanallah, waaye lépp loo xam ne Yàlla tudd na ko fii ngay jàkkaarloo am suba ngoon, war na laa fàttali Yàlla, ngay delluwaat ci Yàlla. Yàlla na nu Yàlla sa borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem def tawxiid ci sunuy xol, mu landi ca, waaye mu sax ca ba kere ñu dajeeg moom. Yàlla bu nu Yàlla sa borom nattoo mukk ñu koy booleeg mbindeefam moo xam ne mu lott la, mbindeef moo xam ne fi ko Yàlla sose, fa ko Yàlla sose mooy fii mu sose ñëpp rek, mooy mën yi ci la jaar, nut fatu alaqa mu doxa ba mujj maanaam ñu dugal ko ci suuf si. Kooku Yàlla na Yàlla musal ñu koy booleeg suñu borom subhanahu wa taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.